Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu al atamaani akmalaani ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, ñu ngi ziar mboolem xëy jullit rek, di leen baal xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla suñu borom boole ñuy jéggal. Seen mbokk Sëriñ Babacar Seye, kàddu gi di jóge fii si Tiwaawan, Zawiya Cheikh Seydil Hadji Malick. Su ko defee ñu continuer fu ñu taxawoon démb, di wax mbokk ñi topp ci seen YouTube bi, ñu ngi jàngale ci WhatsApp bi ay cours en ligne. Képp ku mu intéressé rek, numéro bi mooy 77 655 55 48. Sama bàyyi leen message ci WhatsApp bi, danaa la tontu incha allahu taala. Kon nag góor gi nee na ama baad, moom Cheikh Seydi Hadji Malick, ñu nekkal ci xutbatu iid, iidul adha, maanaam xutba korite. Mu ne ama baad, gannaaw ba ma sante suñu borom, julli si yonente bi, yaa ayyuhal ixwaan, ay yéen mbokk yi, waqaana allahu, Yàlla nañu Yàlla fegal, wa iyaakum, ak yéen, kaydal xawaan, pexem aji war ji te mooy seytaane. Faalamu, xam leen na, an baarakallaahu, Yàlla barkel na, ala hadal yawmi, bi la bis, wa azama, mu màggal, xadra, daraja korite, wa xarama, mu araamal, siyaamahu, ñu woor bisu korite. Wa awjaba, Yàlla waral, fitra, ñu dog ko. Wa amara, mu digal, ibaadahu, ay jaamam, an yazharu, ñu feeñal, fiihi, ci bisu korite, ñu feeñal maanaa ak mbégte ak taaru, zukra, ngir sant Yàlla. Su ko defee li yaraa, Yàlla gis, alayhim, si ñoom, min inaamihi, tukkee si ay xewalam, adara, maanaa jeexitu xewal ga, ndax inna laa, naka Yàlla, yuhibbu, bëgg na, an yaraa, mu gis, asara nicmatihi, jeexitu xewal gum la defal nga feeñal ko. Kama jaa fi lxadis, comme ni nga la ñëwee si xadisu xiiratihi, xadisu yenent bi moom moo xam ne mooy tànneefu nit ñi. Fa saraa, mu yoonal moom yenent bi, attazayunu, taaru, li xayri man, bam des ñaa xam ne nag yaxruju, def nañu génn, mina niswaani, tukkee si jigéen ñi. Jigéen ñi moom tere nañ leen ñuy taaru suñuy génn, ñoom mën nañoo julli ji waaye dañuy tere ñu taaru. Wa tazayunuhunna, seenu taaru ñoom jigéen ñi, indal xuruji, fas génn di julli ji korite ak lu dut korite sax, ak lu dut korite sax, mamnuun, dañ ko tere, fi jamil awaan, si mboolem jamono. Moo xam jigéen ñi dem di ziyaare ji seeni sëriñ wala ñuy dem gàmmu, solu ba rafet, takk seeni takkaay, loola dañ ko tere si bépp jamono, dafa xaram. Nan solu solu bu simple rek, waaye nag comme ñoom suñu réew mi nit ñi xam-xam yittulu leen, wala ñu bare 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 bëri diina ji jaralu leen lenn li, moo tax moo ngo la Mawlaay Cheikh Seydi Hadji Malick ne woon aada moo fi daan diine ba faw, loolu rek mooy dëgg. Fa inna bani israila, naka banu israila, naalu, am nan, bi dalika, su loolu, laxnatal jalil, rëbbum Yàlla ma aji màgg. Banu israila bàyyi woon gun bàyyi woon seen jigéen ñi ñuy taaru di génn, si leen amee woon rëbbum Yàlla. Wa maa xayru zalika, lu bokkut ak seen taar nag, su dee jigéen ñi dañuy génn di julli waaye duñ sol ay yére yu taaru ak di taaral seen bopp, kon su boobaa loola mën naa ne fa mahmudul mazalik, luñ sant ji soobuwaay la. Ndax wa kaana, nekkoon na, alayhi salaam, wa kaana, nekkoon na moom yonent bi alayhi salaam, yuxruju, daan génn jigéen ñi, ilal musalla, jëm sa jullikaay ba, alfawaatixa, jigéen ñu màggat ñi, wal abkaar, ak jànq yi, wal xuyada, ak jigéen ñu am reegal ñi, daan nañ génn, waaye suñ ñëwee dañ leen ber benn place ñu toog foofa ngir ñu am yiw rek. Wa sawaatil axdaan, ak jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy borom bargende yi toll si jànq, xam ne ñoom foo leen fekk seen biir bargende yi lan daan nekk, da leen daan génne ñoom ñëpp ñu dem julli ji. Su dee ñu am mbërëg ñi nag ñu beru toog benn place. Lu taxoon mu doon def loola? Lima hunaalika, ngir la nekk si foofa, minal xayraati, tukkee si yiw. Wal xiidu, nee na jigéen ñu am mbërëg ñi nag, muxtasilaatun, way beru lan benn place. Ndax wa tanazalu, xalsef naa wàcc, malaaykatul kiram, malaaka yu tedd yi, te malaaka yi fu jigéen gu am mbërëg nekk ñoom duñ fa wàcc. Moo tax jigéen ñu am régal yi dañ leen ber fil yawmil iid, si bisu iid. Nee na malaaka yu tedd yi dañuy wàcc li ahlil islaam, ñeel ñooñu islaam, fa yatasafaxuuna, ñuy settantal ñoom malaaka yi, alxabula, ak nangu koor, fi wàcci man saama, si kanamu ña wooroon, waqaama, te ñu daan taxaw naafila. Fa yaa saadata, woo naa texe, man xubila, kaax na nangu leef na ko, la di ko ñeel, asiyaamu, kooram, wal xiyaam, ak taxawaayam. Koor gu nangu nun koy xamee mooy koor gi jeex nga continuer si jaamu Yàlla, wa rujuucu, dellu, ila taati rahmaani, jëm si topp Yàlla.
Alaamatul qabul mooy màndarga nangu, wa ridwaan ak ngërmande. Ma nga xamee ne Yàlla nangu na sa koor, mooy koor gi jeex nga continuer nekkaat si jaamu Yàlla. Waaye nag su dee koor gi dafa jeex nga continuer di mooy Yàlla, jàppal na sa koor nanguwul. Moo tax mu ne su koor gi jeexee rek, wa ilal maxsiyati, nga jëm si mooy Yàlla, wa tuxyaanin ak mbewte, jàppal na loolu mooy alaamatu tardi, màndarga dàq gu na dàq sa xadara suñu borom ba, wal xislaan ak gàcce. Allah allah, yéen jaamu suñu borom yi, na ngeen màggal seen borom, ibadallah, yéen jaamu Yàlla yi. Wa fi taqwa, nekk na si ragal Yàlla, an najaaxu mucc, wal karaamatu ak tedd nga, wal fawzu ak texe, wal falaa ak texe. Iyaakum, maa leen wattandikuloo, suma iyaakum, maa leen wattandikuloo, alkaziba fen, wal xiyaanata ak wor. Fa jamiul xayri, mboolem yiw yi, fi sidq, mu ngi nekk si dëgg, wal amaana ak kóolite. Xaala, wax na, taala, Yàlla ma aji kawe, alaa deme ne laxnatullahi, rëbbum Yàlla, alal kaazibina, maanaam war na fenkat yi. Wa xaala, mu wax aydan ba tey, wa anna laa, naka Yàlla, laa yahdi, du ginde, kaydal xaa'inina, pexem maanaam way wor ñi. Wa fil xadis, ñëw na si xadis yonent mu ne adi, na nga joxe amaana kóolute, ila man ixtamanaka, ka la wóolu, wala taqun, bul wor, man xaanaka, ka la wor. Waan imaamina, jëlee leen suñu imam Malik, mu ne ana naasa, nak nit ñi, kaanu, nekkoon nañ, yumaru, nañu leen di digal, bil akli, si lekk, yawmal fitre, bi si dog, qablal gudwi, lu njëkk ñuy xëy, ila salaatil iid, jëm si julli iid. Alayhi, Yàlla nekk si moom, moom yonent bi, wa alayhim, wala alayhi, Yàlla nekk si imam Malik, wa alayhim, ak mboolem jullit ñi, ridal mubdi, ngir mën a Yàlla ma aji sos, al muid, Yàlla ma aji delloo mbir yi. Waan Anas, jëlee nañ si Anas radiallahu taala anhu, mu ne kaana, nekkoon na, alayhi salaam, yonent bi, laa yaqdu, daawul xëy, yawmal fitre, bisu korite, xataa yakula tamaraat, ba te mu lekk ay tàndarma. Rawaahu Buxaari, al imam kay njiit. Kon wa baadiru, na ngeen gaawe, bi ixraaji zakatil fitri, si génn azakay muuram koor, al mutahara, ba aji laabal, li siyaamikum, ñeel seenu koor. Fadfa'uha, na ngeen ko jox moom azakay muuram koor, lil fuqara, ñeel way ñàkk ñi, wa ixwaanikum, ñaa xam ne seeni mbokk la. Wa axnuhum, ngir ngeen maanaa doyloo leen, anil jawlaani, walif wër. Asakay muuram koor, loo tax ñu bëgg ga gaaw génne, dañuy bañ maanaam ku ñàkk ki di wër di laaj, ka gaaw ko ko jox nag mu am lu mu toggee. Waaye kenn du ko génne si xaalis ngiru Malik, lu ñuy dundee lan wax. Wa fi taaxiril xaadir, nekk na si yéex ak aji am kàttan ak génn ko, anil yow mi, sa bis ba, nga bàyyi ba bis bi weesu nga koy doog a génn, loola nga def nekk na sa isyaan, mooy Yàlla. Kon nag wa axrijuha, na ngeen ko génne, naat ban ci sopp, xablal bukuur, lu njëkk ngeen a xëy. Lu tax nga koy gaaw a génne? Taajilan, ngir gaawee ko, li masaratil faqir, ngir bégloo aji ñàkk ji. Imam Malik mën a raa, gis na, ahlal ilmi, imam Malik nee na borom xam-xam yi gis nañ, yastaxibuuna, ñuy sopp, an yuxriju, ñu génn, zakatal fitri, ida talaa, bu fenkee, al fajru min yawmil fitri, tukkee si bisu korite ba, qabla an yaxdu, lu njëkk ak ñuy xëy, ilal musalla, jëm si jullikaay ba. Wa anhu, jële nañ si imam Malik aydan, mu ne kaana, nekkoon na, Ibnu Umar yubxasu, daan yónne, bi zakatil fitri, si asakay muuram koor, ilal lazi, jëm si ñaa xam ne tujma si tujma, maanaam ñoom ñoo koy dajale, indahu, fas moom, xablal fitri, njëkk ak bisu ko, lu njëkk ak bisu wari bi, bi yawmayni, si ñaari fan la daan yónni ñu ko dajale, aw talaata, wala ñetti fan. Wa nazalat, wàcc na, fi zakatil fitri, asakay muuram koor, suñ borom ne xat sa dëgg aflaxa, texe na, man kaa xam ne tazakka, génn na asakay muuram koor. Wa hiya, moom zakatul fitr, waajiba, lu war la, faradaha, faratal na ko Rasulullah, indal jumhur, fas mboolem borom xam-xam yi. Wa qiila, am ñu ne sabata, sax na, fardaha, ak farataam, xabla, la njëkk lislaam, wala xablahu, la njëkk asaka, la njëkk weeru koor, alayhi salaam, yonent bi daan na ko farataal pour ñu di koy def alal masur, si luñ siwe. Wala tasqutu, du rot nag, bi mudi zaman, si way jamono, anil muusir, walif aji woomal. Maanaam ku am koom, soo ko génnewut la wàcc, day mel ni bor bu nekk sa kaw. Wa tasqutu, daf na rot, ala man, sa kaa xam ne madaa, wéy na, wa huwa, te fekk moom, fii nekk na sa muxsirun, ak ñàkk. Mooy yow soo ñàkkee moom, su bis bu wéyee rek yow wàcc na la.